Il incombe cependant à une infime minorité de renoncer à ces pratiques ignobles et très dangereuses pour leur santé et même pour leur vie. Il revient également à cette jeunesse, digne fils de notre chère nation, de dénoncer et surtout de se mobiliser derrière le collectif And Sàmm Jikko Yi pour qu'ensemble nous puissions exiger une loi et l'arrêt de l'agenda qui est en train d'être déroulé au niveau du Sénégal. Je ne saurais terminer sans pour autant rappeler à qui veut l'entendre que le Sénégal est un pays de foi et de valeurs. Par conséquent, il est homophobe et le restera pour toujours. Que l'État du Sénégal, que l'Union européenne, que l'ONU, que l'UNESCO et que tous les autres organismes le chassent. Nous allons nous battre au prix de nos vies pour que jamais l'homosexualité ne soit légalisée au Sénégal. Que la jeunesse soit consciente qu'elle est la principale force capable de régler ce genre de problèmes dans la société, car elle est la seule victime et l'unique cible. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Takbir! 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 Ma ne mbokk yépp laa wax, Malick Ndiaye balaa muy nekk universitaire, yéen a ngi may dégg bu baax de, taalibe la commencé. Taalibe, taalibe mooy lan? Mooy buñ la jàngalee tubaab nga nekk fi naan nii professeur agrégé ña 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 nax nga sa bopp. Bu fekkee ne liñ la ji ci daara yi, ci alxuraan yi, ci dëkk bi, fàtte nga ko. Kon man sama wax du waxu universitaire bu foog ne li fi tubaab yi indi rek mooy xam-xam. Xam-xam fii la ko ñëpp fekk. Xam-xam boobu nag moom la Sëriñ Tuuba yaa man yarummu dafa kulli daay nee na bu fekkee ne da ngaa am lu lay metti nga bëgg ko faj, da ngay def attention ne falaa tufaariq matlabu shifaay. Nee na bul fàtte mukk li nga xam ne moo war a faj sa feebar. Dëgg la wala du dëgg? Kon problème bi Sénégal am tey mooy dañu defaraat réew mi. Loolu ñun moom lañ dem waxtaan. Man barki démb rek laa dem Touba laajte, parce que man taalibe laa, damay laajte. Kon na leer de, église bi, attention de, ñuy wax islam, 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 islam mook église bi ñoo bokk. Dëgg la wala du dëgg? C'est le même peuple. Mohammed sallallahu alayhi wa sallam moo gën a màggal Isa ibn Mariam. Bu leen ko fàtte de, bu leen ko fàtte mukk. Mohammed sallallahu alayhi wa sallam moo gën a màggal Mariam mi jur Jésus, Isa ibn Mariam. Kon nag nan def ndànk te tey. Babacar Mbuub nag, Babacar jërëjëf. Chérif Mballo mu nga nee toog, jërëjëf. Monseigneur yi nga xam ne comme monseigneur Benjamin Ndiaye def nañ fi liggéey bu rafet. Sëriñ Touba Mountakha leeral na ko bu baax, nee na bu fi kenn génne ay bal di tiire, nee na bu fi kenn sànni ay xeer. Kon nag ñaari baat rek lay pare, danañ ko séddoo ak ñëpp ñi nga xam ne yelloo nañ ko, bind nañ ko nii. Mooy defaraat jikko Sénégal. Nu mu tudd? Sama mbokk pulaar yi ñoo ma jox xalaat bi gën a leer, mooy réformation ne daagu ne daagu ne daagu, mooy defaraat jikko, feew nit te jikko Sénégal. Beneen bi mujj bi mooy nag bu fi kenn indi ay xuloo, ay xeex. Loolu ku ko tekki mooy jihaadu nafs. Jihaadu nafs fu mu nekk danañ ko séddoo yéen, mooy yaa jumla tan bi nga xam ne loolu moo dellu si Sëriñ Tuubaa ko bind. Kon nag gaa ñi nanu góorgóorlu Bu fi kenn ragal, waaye kenn du fi dugal affaire yoo xam ne dafay weddi Yàlla. Kon nag nanu wàcce suñu bopp, nekk ay taalibe, nangoo waxtaan. Takbir.
Jërëjëf, jërëjëf professeur, jërëjëf professeur Malick Ndiaye. Moom yëkkati na ay kàddoom. Ñu njëkkante ak temps bi rek, daal di jox Oustaz Makhtar mu woo ki nga xamante ne mooy wax ci kàddu médecin yi.
Xam ngeen ne ngóor jigéen kenn mënu koo wax te wàllu santé waxu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله المبعوث رحمة للعالمين الذي قال إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokku Sénégal, mbokki Afrique, mbokki àddina buy jeex bi wala àddina bu jeex ba pare bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne ñun ñëpp, ñun sénégalais yëpp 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 ay responsable lañu ci lii xew nii. Ñu ngi ci taxaw nag taxawaay biñ ci war a taxaw, waaye nañu avancé ba li ko ñëpp waxee, li ñu bëgg mu deñ fi mu deñ ba jeex, te day deñ insha Allah. Yaay yi, papa yi, docteur yi, jàngalekat yi, attekat yi, ñi nga xam ne ñëpp seen loxo dugg na ba ci biir takk ci mbir góor jigéen bi dugal ko ci Sénégal, waaye ak ñun ñi nga xam ne suñu loxo dugg na ci wor ak naxe boo xam ne jaar na ci gouvernement bi ba ñun ñu dugal ko fi ci suñu constitution, te bëgguñu ko, neexuñu ko, wor la ak nax ci référendum bi passé ñu dugal ci biir góor jigéen, daganal ko ci Sénégal. Waaye nag ci daganal boobu mu dugg ci constitution bi ci lay yem, duñ ko fi mës a appliquer insha allahu rabbi, fekk suñu dund yi mu ngi fii. Ñun ñëpp ay responsable lañ ci kanamu Yàlla, dalee ko ci président de la république monsieur Macky Sall, ba ci ministre yi, ba ci ñi koy voté ci bi. Maa ngi leen di fàttali li ma Alaaji Abdou Aziz Sy waxoon da baax, ne woon na yéen député yi, bu ñu leen indilee lu ngeen war a voté, na ngeen xool tontu bi ngeen war a tontu ëllëg ci kanamu Yàlla. Li ngeen voté lan la nar a indil seen ndawu réew, lan la nar a indil seen réew, bien musiba la na wàccee ci réew mi. Laaj boobu nag dinañ ko laaj président de la république Macky Sall, dinañ ko laaj ministre yi, dinañ ko laaj ñëpp ñoo xam ne seen loxo mu ngi ci biir, waaye dinañu ko laaj ñun population bi laa wax, parce que ñun ñëpp voté nañ ci référendum yi, te référendum yi ndekete yoo ci la Macky Sall dëxëy daganal ngóor jigéen ci Sénégal, ñu voté ko te xamuñu ko. Ñu ngi koy kalaame nag ci Yàlla, te xam ne nag Yàlla dinañu taxaw, dinañu taxaw. Te laajte boobu nag ñëpp lañ koy laaj, yow mii jàkkaarloog man ak man mii di wax yéen, ñun ñëpp, wallaahi ñun ñëpp dinañ taxaw ci kanamu Yàlla mu laaj ñu bi fi góor jigéen duggee ci Sénégal te yëguñu ko, biñ ko yëgee ban yëg-yëg lañ ci am. Yëg-yëg biñ ci am nag mooy lii: xol yi dagg, mer, taxaw, ànd ak ànd sàmm jikko yi, fas yéene koo xeex ba li wolof di wax fu mu yem neex. Wallaahi bu laajee suñu bakkan ñu joxe suñu bakkan. Yàlla dinañu wax ne yéen bi ngeen ko yëgee lan ngeen ci def. Dinañ ko wax ne Yàlla subhanahu wa taala dañoo mer, suñu xol di dagg, ñu jaaxle, tiit, président bett ñu ak ñi mu àndal, waaye taxaw nañu pour fas yéene koo xeex ba suñu dernière énergie incha allah. Bu boobaa nag ku nekk na waay. Dernière kàddu bi nag mooy ñun ñëpp ay responsable la ci lii, ñun ñëpp laa wax, wallahi kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun. Yàlla mu ne wala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Dinañu laaj ñu yónni ak ñu ñu yónni ci ñun, ñëpp la ñuy laaj. Waaye ma ne ndegam Yàlla nee na wa isal maw'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Nee nañ bébé bi juddu ñu rey ko, Yàlla ne dinaa dekk bébé bi laaj ko ne ko yow lan moo nekkoon sa bàkkaar ba ñu rey la. Loolu nag mooy wane ne ndegam bébé bi la ñu rey, sàkk ak ñun responsable yi, Yàlla dinañu laaj ci lii. Nañu préparé tontu bi, te lii day dañ incha allah, suñu bakkan du ko fekke.
Warkat yi ngeen doon yéen gouvernement.
Takbir.
Suñu réew, ñoom ñooy ñan? Ñoom ñooy les ONG impérialistes, les ONG góor jigéen yi nekk ci réew bi. Dañoo war a wax ak ONG yi nekk ci réew bi nga xam ni ñoom ñooy ubbil buntu ay góor jigéen. Dañ leen a war a génnee ca àll ba. Ma ni ñun jeunesse bi dañu war a am fulla ak fayda. Ñu xam ni Cheikh Ahmad Bamba daf ñu liggéeyal, Maam El Hadj Malick, Maam Baye Niass, Maam Bou Kounta Ndiassane, ñoom dañ ñu liggéeyal. Dañu fi bàyyi un pays de valeur, un pays de religion, un pays de dignité. Kon góor jigéen moom mënu fi am baat. Wax ji nag mooy lan? Ñun ñëpp nañu jógoo, nañu taxaw, nañu takk, nañu am fulla ak fayda ba kenn bu mu nangu góor jigéen mu lambar lambaree ci dëkk bi. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi, li ñu bëgg, c'est très clair. On veut qu'une loi soit votée d'une manière claire et limpide pour criminaliser l'homosexualité définitivement au Sénégal. Et je vais vous dire une chose, cette volonté populaire va être respectée par la force, par le président de la République. Il n'a pas le choix. On est le peuple. Les députés, waa Ànd Sàmm Jikko Yi, li ñu leen wax dafa leer. Il faut introduire un projet de loi. Cette loi-là doit être votée et les homosexuels vont être criminalisés ici au Sénégal d'une manière définitive. Jërë ngeen jëf.
Mbooloo mi, yéen ñëpp xam ngeen ni Sénégal, nous sommes plus de 100 000 enseignants. Yéen ñëpp xam ngeen ni Sénégal, plus de 5 millions d'élèves. Te yéen ñëpp xam ngeen ni mbirum góor jigéen mënuñu ko jaarale ci yéen ñii ay mag ngeen xàmmee ngeen. Fi ñu ko mën a jaarale muy Europe di fii, fi ñu ko mën a jaarale ci xale yi lañ ko mën a jaarale. Ñu tappale indi concept bu ñu naan genre, wante Yàlla dafa def ñun ñëpp am xel ba ñu andee concept bi ñu naan genre. Ñun fu ñu dajeek ñoom ñu ne leen nañu clarifier concept yi. Moo tax suñu dernière rencontre bi ñu fone dañuy nax yóbbu ñu ci Saly, hôtel bu gën a bakkene Sénégal, wante Yàlla def camarade yépp am taxawaay. Taxawaay bi daam incarné ko, taxawaay bi Ablaye Ndoye incarné ko, taxawaay bi Souleymane Diallo incarné, taxawaay bi Saourou Sène également incarné ko. Ñu taxaw bañ reyanteeg tubaab yi. Tubaab yi ne tey ba ñu commencé def affaire góor jigéen Sénégal rek la ñu gis tey résistance am fi. Moo tax camarade, ñun jàngalekat yi dañu jël benn décision. Décision mooy ñu ngi wax 100 000 jàngalekatu Sénégal yépp, ku ñu jox module boo xam ne da ngay junj wala jàngale góor jigéen nga bañ ba tëdd si suuf. Te incha Allah ñun ñëpp, comptez sur nous, vous pouvez compter sur nous. Benn jàngalekat dara du prime du séminaire. Barki démb Vélingara teg nañu xaalis bu bari, teg ay séminaire tappale si affaire genre, jàngalekat yi taxaw bañ ko. Donc moom la ñuy lancer un appel à tous les enseignants du Sénégal de faire face, parce que nous sommes les derniers remparts contre ces contre-valeurs qui sont en train effectivement de nous assaillir de partout. Je vous remercie.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Takbir. Woo ki nga xam ne mooy
Ànd Sàmm Jikko Yi daam kuréel yu bari yu ko composé, moom lañ bëgg rek tudd ci ñenn. Ñi ngi ko tënk ci ordre alphabétique bi. Ki jiitu ci kuréel yooyu nekk ci Ànd Sàmm Jikko Yi mooy Abnaaw Xadrati Tijaaniya. Xalifa Silla moom mooy président ba, Mouhamad Fata Sarr mooy responsable moral ba. Ñaareel bi mooy Association des jeunes solidaires, Alla Tandian moo ko jiite. Association Islam wal Hayat, Imam Babacar Sylla jiite ko. ANCA, Babacar Mbuub jiite ko. ASDREM, Serigne Bassirou Mbacké Gossas jiite ko, wala bu Serigne Bassirou Mbacké Gossas, Daouda Diagne jiite ko. Collectif national des daara modernes, Serigne Omar Tandiang jiite ko. Collectif des associations islamiques du Sénégal, Imam Mbaye Niang jiite ko. Collectif non à l'homosexualité, Ababacar Mboup ak Abdou Karim Gueye jiite ko. Comité de suivi du forum sur les non-respect des valeurs religieuses, Imam Fadilou Tall ak Adama Mboup jiite ko. Jamaatu Ansaaru Diin, soppey Seyda Zeyna Fall, Mame Fatou Mbengue jiite ko. Forum islamique pour l'éducation et le développement, Imam Habib Ly, Liberté 6, Excitation jiite ko. Fédération des écoles coraniques du Sénégal, Imam Moustapha Lo jiite ko. Groupe Sadiada, Oustaz Djibi Sow jiite ko. Initiative de solidarité, Ligue appui aux humains, Islah Makhtar Sylla jiite ko. Jeunesse au pouvoir, muy jàpp Mansour Mboup jiite ko. Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal, Imam Ahmad Dame Ndiaye jiite ko. Mouride Action, Fallou Gueye ak Moustapha Diakhaté jiite ko. Mouvement pour une Afrique debout, muy MPAD, moom it ci biir mouvement bi la bokk, wala ànd sàmm jikko yi. Mouvement des femmes, Jaaratullah Soxna Ndey Diop jiite ko. Mouvement des jeunes intellectuels mourides, Djili Sànqe, Nitu Dëgg Omar Sarr. Organisation pour l'action islamique, muy OAU, Imam Dame Ndiaye. Organisation pour la défense des valeurs morales, Adama Mboup. ONG islamique Jamra, président bi di Imam Massamba Diop, vice-président bi chargé wàllu communication bi Imam Makhtar Gueye bu Jamra. Observatoire des veilles et des défenses des valeurs culturelles et religieuses, muy Mbaye Gàcca, coordonnateur national bi di Imam Moustapha Diop. Safinatul Aman, Serigne Modou Lo bu Ngaabu. SOS consommateur, muy association consommateur yi, maître Massokhna Kane jiite ko. Union sans frontières, Imam Moustapha Diop Fadia. Taxawu Touba, Mam Mor Mbacké Bass Falilou. Yeewu Yeete, Ababacar Mboup ak professeur Babacar Faye. Nitu Dëgg valeur, Abdou Karim Gueye. Xeex mbon gi, Cheikh Lo Mbour. Juste Ibadou Rahman, Mahadi Diallo. Daaru Arqam, Imam Ndaw Kaolack. Association musulman pour le retour au Coran et à Sunna, Imam Babacar Ka Kër Massar. Kisems, professeur Dame Mbodj. RV Cheikh Omar Diagne. VRS, Maître Arfan Ndaw. Tout contre la laïcité, Ababacar Mboup. Regroupement des confréries et des organisations religieuses, muy Renconfort, Omar Baba Omar Bayo Fall. Changement de comportement, Mass Mboup ak Moustapha Fall. Mouvement national Al Khidma, Moustapha Diakhaté Khadimul Khadim. Fondation Mame Fawade Wélé, PDTE, Soxna Umu Xayri Si bu Pikine. Ñii 40 kuréel leen ak ñeent, dem na ba yegg ci 50 kuréel ak lu topp. Ñii ñoo composé waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Takbir, takbir.
Jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Sama gars yi, dégguma dara de. Asalaamaaleykum. Ah, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Wàllu góor jigéen moom, yaakaar naa ni liñ ci wax leer na ci bopp ñëpp, ba ci ndaw ñi gën a ndaw. Li ci am solo, xam nga lan la? Mooy ñun leer nañu leer ni gouvernement du Sénégal moom dafa bëgg légaliser góor jigéen, maanaam dafa bëgg a dëgëral sax laay wax. Te loolu moom lu ñuy jàkkaarloog ñoom du dëgg. Dafa am lu am Sénégal loo xam ni foog ñu bàyyi ko xel, ñun ñëpp ko war a bàyyi xel, mooy di ne Sénégal ñun suñu dëkk bi dëkku franc-maçon la. Maanaam dañ naan dëkk bi, réew mi Bamba ko moom. Réew mi Bamba moomu ko, franc-maçon yi ñoo ko moom. Institution au Sénégal yi, constitution yi, c'est maçonnique, maanaam franc-maçon yi ak góor jigéen ñoo fi ëpp baat. Ñun suñu dajaloo bii nii, dañ ko war a dajaloo ci lépp. Bu ñu paree ci góor jigéen ñi, ñu fexe ba Sénégal jigéen dootul jaayati boppam, fexe ba cagatu dootul amati Sénégal, ngeen baal ma ci baat. Ñu fexe ba.
Sàngara kenn dootu ko jaayee ci Sénégal. Ñu fexe ba alxuraan bi dugg ci école yi. Maanaam mbooloo bii fi nekk yëpp nii, ñun li ñu gëm muy suñu diine, dañoo war a fexe ba suñu njiit yi ñu wàññaat seen loxo, ñu imposer ko ci institution yi. Léegi nag il faut ngeen xam ni maanaam mbooloo bi yëpp il faut ñu xam am na lu am Sénégal. Defoon nañ ko fi Imam Ndaw moo ko doon wax, ñu baree bari bàyyiwuñ ko woon xel ba léegi alhamdulilah ñu bari ñu ngi koy bàyyi xel. Waaye xam ngeen, est-ce que xam ngeen ne jamono ñu toll nii fi ñu toll nii, damay indi sama kayit su ndaw, am na ay doomu Sénégal yoo xam ni ñu ngi ci kaso bi ba tey te defuñ dara, ñu jël leen ci kaso bi fàtte leen fa. Te xam la leen tëjee parce que gëmuñu sëñ bi rek, parce que ibaalis bu bëree bëri ci subvention lutte contre terrorisme muy sànq doomu aadama yi. Imam Ndaw dañoo wax di wax di wax ba turam siw, ba turam siw moo tax ñu bàyyi. Waaye ñii ñoom siwuñu moo tax ba léegi ñii si kaso bi. Ngeen baal ma ak seen i soxna, seen i doom ñu ngi toog sonn lool nekk seen i kër, te seen i jëkkër ay nit yu baax rek lañu. Jàkka ja leen fekk jàpp leen, ñu ci ëpp ñu fekk ñu jàpp leen ci jàkka ja leen fekk mënatu leen yóbbu leen. Am na Sénégal, xam leen ma lim tur yi, maa koy commencé ci Omar Yafa, mi ngi may seetaan, mi ngi si kaso bi, man nekk naa kaso, xam naa télé bi su defee direct dañuy seetaan. Omar Yafa, Sénégal yëpp ñu ngi lay bàyyi xel, bul am gàcce, bu sa doom am gàcce, l'islam moo tax nga tëdd si kaso bi. Lamine Coulibaly, bul am gàcce, kaso nattu kese la, billaahi ay góor ngeen, l'islam rek moo tax ñu jàpp leen. Jàpp ñu kuy baali, jàpp ñu kuy naan sàngara, jàpp ñu kuy cagatu, jàpp ñu kuy foo, ñu jàpp leen yéen, fekk leen ngeen di julli, ñu jàpp leen. Ibrahima lii man Abdou Karim maa lay wax, Sénégal yëpp ñu ngi lay wax ni la ñu ngi ak yéen ci xol bu dëgër këcc, leen wax ni incha allah Sénégal l'islam moo fi am ndam, Sénégal kàddu Seydina Mohamed moo fi ëpp doole ku mën a doon incha allahu rabbi. Mais ma rek ma yeggali Mohamed Mballo, Ibrahima Mballo ak Makhtar Joxaane mi nga xamante ne nii tëj nañ ko 20 ans te ba léegi mënuñu wax li leen ko tëjee, ñoom ñëpp dañ leen tëj ci kaso bi. Maa ngi ziar di leen bëggee di wax ni li am solo mooy moom laay tëjee kàddu bi. Ñun dañuy wax rek te wax ji tubaab yi la ñuy waxal, opinion internationale. Macky Sall fi mu toll dañu nekk di ko libéré, ni ñu koy libéré mooy def acte. Tubaab dafa ni une image pour mille mots. Image bi mooy li mooy drapeau góor jigéen, lii àdduna bi yëpp nañ ko filmé. Voilà, dañ koy lakk nag ngeen gis yéen ñëpp, dañ koy lakk yéen ñëpp ngeen gis ko, dañ koy lakk. Il faut faire ngeen def geste, il faut faire des gestes. Une image vaut mille mots. Asalaamaaleykum galam.
Jërëjëf, jërëjëf Abdou, jërëjëf, jërëjëf Abdou Karim.